Touba Asalem, ginnaaw bi ñu follee seen maire ba fi nekkoon, falaat beneen maire. Jamono jii kat delloosi nañ maire ba fi nekkoon, muy Sidi Fall. Jamono jii nag commencé na liggéey bu am solo, mooy nettoyer tali bi, waaye taataa yi nga xam ne amoon na ci koñ bi ak inondation yi, ñu bo ŋàcc lépp yi nga xam ne nekkoon na ci kër yi. Mbooleem kër yi nga xam ne inondé woon na, moom maire bi ànd na ak waa koñam ŋàcc ndox yooyu, waaye it nettoyer tali bi ba mu set wécc. Ginnaaw bi nga xam ne ñi ngi amal liggéey boobu nag, dem nañ fa tàllal leen suñu micro, moom maire bi nga xam ne mooy maire bu bees bi, mu yëkkati ci ay kàddu. Bi mu daanelee, jox na ancien maire bi, moom itam mu yëkkati ay kàddu, waaye mboolem ñi nga xam ne ñi ngi liggéey ak maire bi it yëkkati nañ ay kàddu, waaye wax ak autorité yi ngir ñu jàppale leen ci ay matériel. Ñu teewlu seen i kàddu.
Parce que Asalem dafa nekk dëkk boo xam dëkk bu màgg la. Yaa ngi dégg, parce que fu Cheikh Abdoulaye nekk, Hizbut Tarqiyyah nekk fa, yaakaar naa dëkk la boo xam ne nekk dëkk bu ndaw. Te ñun dañoo xool lu si bëree bëri bëri bëri, ñun dañ koo manqué. Waaw, benn mooy ñun amuñu, duñu nettoyer suñu tali. Deuxièmement mooy ndox daf ñuy sonal. Léegi nag comme que kon ñu bëri na ay jeunes, léegi ñu toog ñu xalaat ni pourquoi pas jeunes yi waruñoo mën a génn ñu nettoyer tali bi quoi. Parce que suñ ko ñu ñoo ko moom. HLM bu baaxee ñun la jagal, su bonee ñun la. Moo tax léegi ñu jug fas yéene incha Allah defar tali. Waaw, incha Allah, parce que lii moom yaakaar naa nekkul loo xam ne lu ñuy arrêté la. Te tey jii nii, comme que c'est la première fois ñu def ko, nekk na loo xam kon nekkul xam dañ koy def benn, incha Allah lu ñu continuer lay doon.
Xanaa di ko rafetlu rek te xam ni affaire bi moom lu baax la rek. Xam nga lu baax moom bu ko nit dee def, ñoo jàppale ko si moo gën. Waaw, affaire bi nekkul ne ñun dañ fee toogal suñu bopp. Affaire bi pour ñu koñ bi doxee la. Comme que moom gis naa ne moo ma remplacé te bi muy def lu nice, damay ñëw accompagner ko, moo gën a nice, xam nga. Waaw, noonu daal laa gisee affaire bi. Waaw, loolu dëgg la, manqué nañ matériel lool, mais li ko waral mooy fii koñ bi daanaka dafa xaw a manqué autorité ñuy jàppale, te ñun ay jeunes lañ. Daanaka lu bari dañ koy àbb ci mairie, mbootaay yeeg yooyu moo tax. Waaw, mais daal ñi ngi woo autorité yi daal ñu ñëw jàppale ñu am ay matériel. Prochaine fois ñu ñëw, xam nga, mën a def lu gën a rafet. Amoon nañu yéene def lu ëpp lii, mais xam nga matériel yi manqué, mais la prochaine fois incha Allah am naa yaakaar bu ñu gars yi jàppalee dinañ def lu ëpp lii incha Allah.
Waaw, man moom maa ngi sant Yàlla, te ku ma xam tamit xamee ma HLM. Lépp may xale ba léegi maa ngi, waaw, sama lépp fi la. Mais sama kër uufu tali bi, mais gis naa oto yi li ñu fi def doy na waar lool. Riim yi dañuy dàqante fii di mbëkk oto jàmbur, di dàqee, di saaraan, di mbëkk pot lampe yi di daanu. Yaa ngi dégg, ñun suñ benn lampe tàkkutul fii HLM. HLM boolewuñu si dara. Yaa ma dégg, bi ma demee di defarlu, di dem ci sous-préfet di ko wax waxi doodaan bi, ma génnee benn waaye moom moo ba ma ñëw, mun a booy, man ma seen koñ, mun ma foo dëkk, ma ne ko HLM. Mun ma am na kilifa gu fa nekk goo xamante bëggul doodaan am ci koñ bi te du fa am. Bul sonal sa bopp, doodaan mënoo fexe ba mu am HLM, ndax am na kilifa goo xam ne moo fa nekk te lu mu wax moom la gars yi def, te nee na doodaan bu mu am HLM. Te defoon nañ ko fii bi ñuy def doodaan bee, kilifa googu daa woo gendarmerie mu ñëw, am ay quelques boyen jàpp suñu booy yóbbu, mooy jamono yële ci ginnaaw. Te loolu du yoon, ndax état moom ñëpp la fa war a nekkal, war ta nekk ak sëñ diw bàyyi bàyyi nit ñi am de. Te sëñ diw moom amaana ñoo ko fayal courant. Kon kay suñ bëggee doodaan nañu ko may doodaan moom ñun moom bu ndee ba sës moom dana ñun bu ndee ba sës, bu dee dañoo mën a jàpp rek, kon danañ jàpp waa koñ bi yëpp, ndax doodaan moom ñu ngi koy waajal. Te boobaa tàggootuñ kenn, dañuy ñëw ak suñu doole lu ñu yoon may lu
Ñun ñëpp ñooy ànd fi lañ suñ lépp fii la. Kon day yoon ñu ñëw defar ko ba mu rafet, ndaxte bu rafetee ñu rafetal, bu baaxee ñu la baaxal. Kon nag moo tax gars yi maire ak maire woo ñu semaine bi yëpp ñu ngi ko doon waajal. Dañoo amul ay matériel sax, bu ñu amoon ay matériel yaakaar naa dañu romb fii yëpp. Fekk te ñu ay matériel, ay pierre ak ay brouette, bu ñu ko amoon dañuy romb fii yëpp. Te kon yaakaar naa chaque un mois dañ koy def, ndax suñ koñ la. Te tamit bëgg gars yi jàppale ñu bu baax a baax, ndax en plus dañoo yor benn ASC fii ci koñ bi. Ñaan Yàlla dañoo war dem nawetaan, te instant bi dañoo am benn final boo xam moom lañ dëgmal. Final boobu dañu bëgg ñu jàppale ñu ci. Ajuma biir ñëw la bëgg ñu demee ci doole, jël ko indi ko ci koñ bi. Lu ci am dañ ko defaat ci koñ kër yi taawoon yëpp ay siwo lañ jël di tànk di génne. Tali bi ndox mi fi taawoon ay siwo lañ jëloon di tànk di sotti. Exemple tali bi gisoo ba lépp dafa taawoon ak ndox ak station bi dindi nañ ko ba set wicc ak ndox. Kër yi amoon ndox yëpp dindi nañ ko. Mbedd yi doon taaj tax ay suuf lañ tubb ni suuf.
Touba Ca Kanam bi ñuy génne HLM génne ñu ko fenn te nangu.
Waaw. Touba Ca Kanam fi ne jàppale HLM ci dara tamit dañ ko war a jàpp.
HLM ay millions leen fekk.
Waaw.
Kaddu yi di kaddu yi ñi nga xam ne ñoom ñoo dëkkee fële ca Touba Asalem, di ñaan bu baax a baax maire bi nga xam ne mooy Abdou Lahad Ka nag, di maire bu Touba, mu jàppale jeunes yi nga xam ne ñi ngi dëkk fii ci Touba Asalem, ndax ay ndaw lañ, waaye nag ñu bëgg seenu quartier lañ.